Lu ngeen bëgg ma wax ci?
Dara. Baye Cheikh.
El Hadj.
Sama doom ji siin siin bi taxaw dafa doon ndaanaan. Ndax Xalifa yi ko jur. Xalifa mi ko jur. Jigéen ju baax moo ko jur, jox ñu naan Ami Njaay. Mi jur mbàkk yi ñu duppe ko. Day ndaanaan de, Baye Cheikh.
Naka jekk, naka jekk njortoon naa ko.
Waaye Baye Cheikh, ku Moustapha Mbaye jur doy na ndaanaan, Fatou Mbaye di sa ndey.
Ci jooju way.
Dama ne boo woyul da ngay tooñ. Dama ne kii maam moo daan way taayaani dammel yi.
Ah kon kay. Ah lii la kay.
Dëgg dëgg moo tax Moo tax buri dana bari ci réew mi.
Lii la kay. Ah lii la kay.
Na ko ñëpp ñaanal.
Affaire bi kay lii la.
Buri dana bari ci réew mi de.
Biri kay bëree gum.
Maa ko wax rek Moustapha Mbaye dem nee naa ko nag pirate nanu.
Waaw.
Am na loo xam ne ci Moustapha la ko pirate.
Wallaahi.
Waaye loolu nag 10 billet Makka lañu koy lañuy fay.
Waaw.
Loolu moom billet boo na ko signé fii.
Waaw.
Ndax am na loo xam ne Moustapha moo ko way. Mu génne ko.
Wallaahi. Wallaahi.
Moussa dafa woy rek Moustapha dem ñu ma ne ko Moustapha xale bi woy na la.
Wallaahi.
Yow la woy.
Wallaahi.
Kon nag loolu 10 billet Makka nga ñuy jox.
Waaye fexe na ba bi mu ko génnee, ba bi mu ko génnee bàyyi Nee na gongo.
Wallaay, wallaay. Billaay.
Parce que lii Wallaahi wallaahi.
réew mi yëpp a nangu. Yëpp réew mi yëpp a nangu. Day ndaanaan nag.
Ba pare clip bi rafet.
Waaw.
Mu mën a woy.
Allah.
Ah.
Ah dëgg dëgg.
Tarba, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi. Waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Garmi du manager lu naqari de. Waaw, ndax lakkale.
Dañ koy doon indi ko ci buuba.
Waaw.
Buuba ne meeg buuba man ko ne ma léegi talatuma lii. Ah dina la tal nag de.
Wallaahi.
Waaye xale bi buuba lu neex la bëgg.
Parce que lii ku ko dégg, ku ko dégg Da ngay posé wu ay question: kan moo woy lii, kii kan la, lu tax mu woy lii, géwél la, doomi géwél la, fan la bokk?
dana la tal.
Exidex jot nga ko dugal laboratoire démb.
Mais talent bi mu am ci moom, moom laay wax toujours. Xam nga xale yoo xamante ne macha Allah, au delà de sax neex baat bi, mais way dafa am yu bëri yu mu laaj yu mu nekk ci moom yoo xamante ne xëj na kii moo la koy may expérience. Foog nga am ay 20 ans pour nga mën ñu ngi koy yëyee, ñu muy coffrage beeg yooyu noonu yëpp, technique yoo xamante ne dama ko gis ci moom. Mais bi ma gisee âge am, bi ma gisee image yi, je me dis vraiment am na chance su donn way, mën way aussi tamit. Boo ko xoolee xamante ne du loo xamante ne da ko def di caaxaan.
Ah oui.
Lu mu jël au sérieux la. Way ko ndax baayam
Et puis dégg nga ni mu woyee quoi, li ma ne woyul sax woyu xale.
Déedéet.
Woyul woyu xale, woyul woyu géer.
Déedéet, sànq day way ba ci yàgg ma gestu naat na, mais vraiment am nay technique yu may dégg.
Ah oui.
Nga ma kii du woyu xale.
Déedéet.
Li mu woy sax du woyu xale.
Déedéet.
Parce que yii mag ñi ñoo koy faral di wayee. Y a tellement de variation ci morceau bi. Boo ko doon ay air yi dafa bari. Air yi dafa bari. Ci 4 minutes di nga ci dégg presque ay 6 wala 8 airs. Loolu ci xale pour nga comprendre loolu dafa métti. Parce que pont yi muy laaj la. Mais loolu yëpp booy bi da ko andi ci biir morceau bi.
Ben oui Moo tax li ngay wax nii, dama bëggoon père Idrissa Diop fekkee ko.
Waaw.
Waaw, dama bëgg mu fekkee Mu fekkee lii parce que reconnaissance des pères dafa am solo ci carrière.
Baayam. Absolument.
Te tey damaa bëgg sénégalais yëpp jël ko àndandoo ak moom ci carrière bi nga xam ne dëgg dëgg na ko.
Dañ ci jàpp.
Duñu ko may mu wax lu bëri sax.
Déedéet.
Ah duñu ko may sax mu wax lu bëri.
Déedéet, warul wax, tey ñoo war a wax.
Donc nanaa sama rakk ji, comme tey da nga ñëw fasal kanam, jëlante ak gar bi, amul benn problème. Ñëwal nga toog nii sama wet.
Maa la jël.
Ah.
Maa la jël ba mu neex.
Waaw, jëlante ngeen daal tey. Kaay toog nii sama wet rek yow.
Maa ko jël.
Yow ñëwal nga toog nii sama wet. Voilà, comme tey on a beaucoup d'invités.
Oustaz na wax.
Nana robe bi rafet na de. Waaw, yàlla baax na, amul benn problème. Voilà, père laa bëgg mu fekk ko, père Idrissa Diop, merci d'être là, on est très content et je sais que bi nga toogee dégg Tarba mi woy, sa yaram daw na. Loolu moom leer na ma parce que da ngaa bëgg xale bu am talent. Lu amul talent wóorul.
Morceau bi mu mujj andi, ndaw mi ndaw yi.
Oui.
Defe naa ne gis nañu ko, clip bi mu andi.
Ouais.
Loolu dafa delloowaat rendre hommage xale yi ba pare sas leen.
Ah oui.
Parce que ñoom ñoo xàlli yoon bi tey. Li fi nii yëpp.
Ah oui. Ah oui.
Ñoom ñoo ko liggéey. Mën nañu wax ne tey musique am na loo xamante ne bu fa tolloo sur le plan international, dañ ci def jéego yu rëy a rëy a rëy rëy. Reconnaissance boobu nag, bu ko neexoon ñoom dañuy toog rek ñu leen di xalamal.
Ah oui.
Mais dañuy delloowaat encore hommage xale di leen Accompagner.
Di ak di leen accompagner. Ah oui, ah oui.
Loolu c'est loolu defe naa ne ci sa modeste personne.
Ah oui.
Père Idrissa nga xamante ne xaritu xale yi la. Bañ ba langage am sax, vocabulaire am sax, vocabulaire.
Laa da bégee.
Mais
Laa da bégee.
El Hadj.
Fi mu woyee woy dafa jafe.
Tey.
Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi di waykat te woyatuñ.
Mooy li ngeen tuddee octave xaw ma.
Mooy octave.
Xale bi bëri la na ko de.
Am ñeme wuñ ko def, ñi ko ñeme bari wuñu sànq gis naa
Tey rek lañ lay waxtaanee Tarba, da ngay jàng mën a woy rek.
Kon tubaarkàlla.
Ay màggatu melomaan nga fi fekk tey, lu leer laa la wax. Tey lañ lay dugal laboratoire.
Waaye nag Baye Cheikh, boo xamoon Fatou Ba.
Duñ ko may sax mu wax. Waaw, li nga war a wax yëpp ñoo koy wax tey.
Baye Cheikh. Baye Cheikh.
Ñoo la njëkk a faa balaa kenn.
Baye Cheikh, boo xamoon Fatou Mbaye maamam.
Wallaay.
Ñàkkul ne sax boot na ko. Su ma saa jóg du jël pochette bi de.
Léegi gi rek lay fëkk jëm marché.
Wallaay.
Rasulullah rek lay way balaa ñëw léegi liggéey fees del.
Ah.
Barke yonent bi. Kooku dëgg am na yoo xam ne dono la.
Da ko donn.
C'est le sang.
Oui. Et le sang ne ment pas, El Hadj.
Déedéet.
Oui.
Baye Cheikh.
Oui.
Ah mais xanaa nga war ko.
Ndeysaan.
Waaye moom na maa fa.
Ay papaam laa fa bu wooyee yonent bi ba mu yàgg rek day jékki-jékki ne ci waay.
Ci sama waay. Ci sama turandoo.
Moustapha Mbaye laa bëgg. Ci waay. Père, merci d'être là.
Mais non, maa ngi kontaan vraiment. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sargal vraiment, di kontaan teew fi. Di bëgg lool, comme d'habitude. Et di commencer sama wax ci sargal. Vraiment groupe bi ngeen nekk nii muy TFM. Di leen sargal bu baax parce que xam nga bépp artiste bu xewle, ñoom dañ ciy taxaw. Parce que ki ko jiite moo ci jëkk a taxaw moom depuis très longtemps.
C'est sûr.
Loolu ñu ko koy sargale au nom de tous les artistes. Di remercier Bouba Ndour et di remercier waa TFM yëpp parce que dafa yombul quoi. Xam nga ñun mbànd mi rek la ñu am. Aar bi rek la ñu am. Te bés bu jibee rek, Sénégal yëpp dañuy rappeler wu y a un homme qui est là bi nga xam ni dara nekku fi woon. Mu saxal affaire bi garab googu. Ba tey dara nekk fi muy Youssou Ndour. Donc ndox ma nag fa mu daan walangaan, mu nga fay walangaan ba léegi.
Wala ngaan.
Waaw.
Waxul sax ay wolof yu xew nii. Moom père démb rek la indi. Wala ngaan rek la indi. Tamit.
Donc ñu leen di
Jógal dem, musique la ñuy waxtaane.
Ñu leen di
Toog rek.
Bu ko waxuloo damay dee.
Ñu leen di vraiment remercier, ñu leen di remercier.
Désolé.
Xam nga, et puis bala may yeggali, xam man li ma gën a neex ci émission bi mooy li ngay wax utile et agréable. Il y a beaucoup d'amour, il y a beaucoup d'humour, mais il y a beaucoup de professionnalisme.
C'est vrai. Si, si.
Xam nga yàgg naa la ko wax. Et kooku c'est important. Donc yow vraiment di la delloo njukkal. Moo tax fii musicien buy def dara mënu la bañ a tudd. Ci suma bande-annonce bi noonu, yow sax laa bëggoon jëkk a tudd. Waaye buub su moo ni ma tudd ma d'abord. Ma ne ko déet, naa tudd sama xarit.
Maay doomu bàjjan.
Voilà, sama tudd.
Alpha Disco laa ko Fii ndeysaan ak leel bi li ma xam dafa bëri.
naa tudd sama xarit d'abord. Donc vraiment di leen sant, di la sargal bu baax yow.
Merci père.
Et di gërëm vraiment vraiment seen groupe bi ngeen doon. Yàlla na ma leen Yàlla sàmmal boppam.
Amin, amin, amin.
Voilà, pour revenir. Kii ma dégg nii, dafa wax benn affaire bu important. Dafa ni bala may woy dara, damay woy Serigne Touba. Serigne Touba lay jëkkee. Ci loolu laa dégg de. Donc Serigne Touba boobu nga jëkkee way, moom moo lay sàmmal boppam. Parce que képp ku ko way, mu tettal la boppam, téyel la boppam. Kooku mooy Xaadimu Rasuul. Ndax Xaadimu Rasuul.
Soobu ni ma say gi nii xam boromam. Ma way la te kañ la ngir nga dol li may may. Giwul sëñ na wareelu di kañ boromam. Yàlla ya Rahmaanu yaa Rahimu yaa Baru yaa Karimu yaa Azimu, Sëriñ Bamba way na boromam.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu.
Bayu Sëriñ Mbàkke jamonoon teg yow day na sant Yàlla Sëriñ Saaliwu.
Ñu ne nga jóg te dem.
Ki nga xam ni boo ko gisee sa xel dem ci Yàlla mooy Serigne Saliou. Man de sant naa Yàlla li ma ko gisee ak samay bët, lu yàq du ko gis. Bambaay sa baay Serigne Saliou. Réew mi di ñi fi gën a tabee dàkk fee maye, yaa leen ñaanal ba nu am yow Serigne Saliou. Soo woowee buur moom dafay xëlu, bu egsee fekk la ci mbaar, Yàlla la ñor. Sant naa Yàlla li ma ko gisee ak samay bët, lu yàq du ko gis. Bambaay sa baay Serigne Saliou.
Oh, c'est mais dafa magique, c'est-à-dire man jeunesse su Sénégal vraiment Yàlla nañu leen Yàlla sàmmal bu baax.
Amin.
Yéen ñëpp.
Amin, amin.
Ndax da nga way, da nga wax ci Sëñ Touba lu daw suma yaram. Gis nga en 74, man comme musicien laa wax de, man maa jëkk a way Serigne Touba fii ci dëkk bi. C'était le 5 avril 1974.
Ba ma ko daan way ci bés ci temps boobu noonu 74, dama doon wax ne Sëñ Touba xëye na ko ki guy bésub talaata namm ci géej gi naan xatmata yan ba ñu yonoon xutbu ya ak labdal ya te antu nun ko moom Xaadim moo ko fab raw gaaña. Ma wo dolli si ne ba ko tubaab ya noonoo ngir fonk réew ma ak diine ja ba tax fu mu sekkib jéego teg ñëpp toppali ko ku teg ngir tegle, kooku mooy Xaadimu Rasuul.
Loolu la Serigne Touba waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni bila nafin wala darar. Nee na Yàlla moo koy dimbali tam tàggatal ka jaam yépp ñu topp ko te lépp njariñ la waaye du leen yóbbu ci loolu. Kookoy Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Donc ma kontaan, suma yaram dafa daw parce que bu ma déggee xale bu mel nii di woyee nii.
Kon validé nga talent bi.
Bu baax.
Waaw.
Yow moom foog ñu.
Validé.
Foog ma validé naa ko, mais foog ma wax ak moom sax seetaat ay affaire am.
Très bien.
Foog ma dugal ko labo.
Tarba.
Waaw, foog nga dugal ko labo.
Waaw.
Doon woy la wala bëgg woy?
Foog nga dugal ko
Sa labo.
Sama labo.
Li ngay def doon ndono la, ndono la, ndono la rek wala bëgg ay woy rek?
Ndono la ak bëgg la tamit si la. Et dama ko doon ci sama papa ak samay maam ak samay bàjjen. Ñun sunu kër ñi wayul sax ñoo ma daa ko way. Samay frère, samay doomu bàjjen, samay sœur, ñoom ñëpp a mën a way. Samay bàjjen mën a way, samay maam mën a way. Man way rek laa xam. Et moo tax tamit moom rek laay def, waaw.
Donc woy rek ngay def. Bi ngay tàmbali ak léegi mu ngi bëgg a yàgg ci di ko foowee woon la wala jékki-jékki rek ni comme waa kër gi yëpp dañuy woy, samay waajur dañuy woy, mën naa koo doon, mën naa ko xaaral ma woy la, wala nu mu demee noonu ba nga tàmbali carrière bi?
Dama nekk xale bëgg ay woy. Et bu ñu musaana ñëw sama papa fu muy jàngee nag, moom daf ñuy dàq parce que moom musul bëgg doomam buy woy. À chaque fois rek bu ñu ñëwee ci jàng yi danaan dem leen ngeen jàng yi, ngeen di topp ay way.
Dëgg la.
Boobu nag way mi ngi si man, ma bëgg ko. Après nag comme que moom nangul doomam muy way, bëggul di ànd ak doomam di way. Way mi ngi si man, doon nelaw si man, yeewu ma nekk ci simb yi, nekk si mbapat yi, nekk si ngénte yi di way. Ba gaam boobu nekk si man. Tey jii boo nee doom Moustapha Mbaye ñu ne day woy musique, ñu bëri lay jaaxal. Mais loolu dafa fekk ni sama papa moom mosul bëgg doomu way. Man ba ma dem si beneen gaam di si way ba gaam boobu nekk si man. Et sama mag, suma frère, ma koy nuyu de passage, Samsu Mbaye. Et jël ma teg ma si groupe am, ma koy jouer
Waaw, Sam tamit ndaanaan la.
Ndaanaan la bu mag a mag, macha Allah. Looloo tax gaam boobu noonu nekk si man. Et ma moom muy def musique religieuse, man may def musique moderne.
Mais moom nu mu gisee loolu, le fait que ngay def musique moderne, ak est-ce que kañ la yëg ni yaa ngi yëngu ci biir, ak tey jii bi mu gisee clip bi génn, lan la wax?
Waaw, sama papa moom loolu dina jaaxal ñu bëri, mais moom amul problème yooyu. Moom doom bu bon rek la bëggul. Mais si lépp loo nekk di si góorgóorlu rek dala siy jàppale.
Li mu wax waxul waxu xale de xanaa.
Waxul waxu xale.
Doom ju bon rek la bëggul.
Wallaay.
Lépp lu may def rek.
Oh.
Fort na waay.
Acouphène bi dafa ñëw.
Ci jooju waay. Donc waa àggali
Vraiment lépp lu may def rek dama si am ndigalam. Ba pare am ci soutien am.
Macha Allah.
Mu may jàppale di ma boole ñu bari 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 fépp fu ma dem ba ñu xam ñu bari. Yàlla ak sama papa la. Li may def mu nangul ma ko, di ma si ñaanal, gërëm ma si. Ma koy nuyu nag de passage, mi ngi toog di suivre bu baax a baax.
Non, suñu papa la. Léegi yow moom bugguma nga jóge ci plateau bi, Mamadou.